أنت العلي العظيم العدل يا أملي، أنت العليم العليم البر الرحمن.
Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu ñuy siifur ci suñu seen Daara Sahadatou Sibyane, ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddik fukkeel ak ñaar ci weeru koor. Ñu guddik fukkeel ak ñaar ci weeru koor, naafila gi 10 rakkaa la. Rakkaa bu ca nekk da ngay jàng Faatiha ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Rakkaa bu ca nekk da ngay jàng Faatiha ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Loolu bu ko defee des na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ña dëkkoo ca dëkkuwaayu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Injiil ak Sabuur ak Furqaan. Te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ni duusi géej. Te des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Te it mel na ni it ku goreel junniy jaam. Te bu bis penc ba des na ko rambuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Naafila gi 10 rakka la, rakka bu ci nekk dangay jàng Faatiha ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أبا خير تجود رزق.